Financier bi daal dinay ordonné un mandat d'arrêt international, jébbal ko Interpol bi pour ñu mën a indi ki nga xamante ni moom mooy Madiambal Diagne Sénégal.
Waaw, li ma doon wax rek ci mbirum Madiambal Diagne, c'est-à-dire d'ailleurs sax yaakaar naa démb amal laa gis mu partagé ko ci bi la ministre defee communiqué wax ni dañuy bëgg ñu jëlee Madiambal Diagne France indi ko, mu wax procédure yi nga xam ne ci lañ mën a jaar. Mu tuddoon ci loolu ni maanaam dañu activer Interpol wala ñu jaaraat ci beneen yoon ngir mën koo indi, te loolu yëpp procédure lay doon boo xam ne day am benn enquête boo xam ne les Français dañ koy def wala les autorités ngir mën a indi Madiambal Diagne. Mais ak loolu yëpp, sur l'affaire Madiambal Diagne, Bintu, man wax naa ko fii, c'est-à-dire mbir la boo xam ñu ngi koy tudd ci mbirum 21 milliards, yaakaar naa jëruñu ci jaaraat ak li xew ak ellipse projectile ak lépp jëruñu ci jaaraat. Léegi li ci am mooy jàpp nañ doomam, ñaari doomam, jàpp soxnaam, ñoom tamit ñu jàpp ni dañu laale ci mbir mi. Léegi yoon mooy déterminer lan moo xew. Léegi li ci amaat kay mooy les Sénégalais yi nga xam ni, parce que le président Diomaye wax lu am solo bi ñu ko laajee ci Macky Sall ndax dañ koy indi wala dañ koy àtte, mu wax ba tudd présomption d'innocence. C'est-à-dire aussi il faut ñu respecter nit ñi seen présomption, dañ lay àtte, dañ lay tëj te defagoo wala amaguñ dara luy wane ni yaa def. Madiambal Diagne ba tey dafa am lu ñuy njort ci moom.
Est-ce que du daw bee tax?
Waaw, xam nga daw bi, li ma la waxoon ci suba, ñi daw daa bari. Ousmane Diagne daw na, Ousmane Sonko daw, Ngagne Demba Touré daw, Birame Souleye Diop daw, ñi daw daa bari, ñi daw daa bari. Wax naa la fii ci suba, mën la suñ miin ba Ousmane ay dawkat rek la fa teg, Ngagne Demba Touré, Birame Souleye Diop. Léegi ci daw bi, waa Pastef mënuñu cee jël leçon de morale. Ci ñu tere la nga génn réew mi, mënuñu cee jox kenn leçon de morale. Ousmane ba muy photo ca Gambie fàttewuñ ko di dem Casamance. Wax naa ko ci suba, ma ni Juan Branco ba muy ñëw, Maître Bamba Cissé moo ko dalal, jox ko parole mu wax. Il était l'avocat d'Ousmane Sonko. Juan Branco taxaw attaqué suñu institution juridique yi, attaqué leen bu baax a baax, dal ci seen kaw ba pare ni leen maa ngi nii. Ñu pare mu mël fawu jaar Mauritanie génnaat. Loolu yépp ci couverture kan la nekkoon? Xanaa ay nit du dugg ci réew mi, ñëw toog ak ñoom, def déclaration, pare ñu ne gisuñu la woon. Ñoom ñoo ko jox.
Maître Mame Bamba Cissé moom yi moo daal di relever ki nga xamante ni moom mooy commissaire bu AIBD.
Ci laa jëm.
Remplacé ko.
Ci laa jëm, xam nga.
Aussi tamit gis nañ ni am na beneen changement, nomination bu bees.
Ci laa jëm, maanaam c'est-à-dire Maître Bamba Cissé boobu laa ne la moom Maître Cissé ci wetam la Juan Branco ñëw, moom moo annoncé l'arrivée de Branco.
Moo ko introduire pour mu jël parole sax.
Waaw, daal di annoncé arrivée ba pare daal di koy introduire, dugal ko mu ñëw jël parole. Maanaam moom moo ko dalal, moo ne ko bismillah, man ngaa wax. Léegi Maître Bamba Cissé moom, il est mal placé pour muy wax ci yu mel noonu. Pour man, c'est notre ministre de l'intérieur. Mais dama wax fi ma ni, c'est-à-dire nit bu fekkee da nga bëgg a jiite, faaw ngay xool sa ay jëf. Maanaam boo jiitewul ci ngay incarner ku jiite, taxawaay bi mu war a am ci nga koy am yow, parce que am na loo xam doo bëgg ñu fay la ko. Tey jii justice bi, le ministre de la justice bu sañoon ak dal moo ciy am. Ki ñu dénk intérieur réew mi bu sañoon la xewoon du xewaat, te benn Sénégal ñaanu ko, mais moom moo ci gën a am intérêt. Léegi nag kon loolu yi mu doon leble du bëgg ñu fay ko ko. Muy Juan Branco ñëw, ñu ne ko bul dugg ci réew mi. Juan Branco dugg ci réew mi, mu annoncé ni Juan Branco ñëw na, suñu confrère bi nga xam ne avocat la ci Ousmane Sonko, daal koy introduire, dugal ko. Léegi tey jii waa Pastef taxaw ni daw Madiambal Diagne bi, Madiambal Diagne c'est un lâche. Man nangu ma ko, nangu daw bi, d'accord ma ci. Léegi man d'accord ma ci daw bi, mais d'accord ma woon ci daw yële tamit. Soit ñaarey am, damay d'accord ci daw Ngagne Demba Touré bi, d'accord ci daw Ousmane Sonko bi, doog koo nangul Madiambal. Waaye mënumaa bañal kee nangul kee. Bi Ousmane dawee, dama ne Ousmane wurutoon a daw, justice moo ko soxla. Xam nga lan moo gën a garaaw? Ousmane ba muy daw tamit daf cee waxtaan ak Maître Bamba Cissé ni ko nan laay def ba ñu àtte ma par contumace na, wala nan la ñuy def nañu fexe ñu àtte ma par contumace. Ousmane ko wax. Maître Bamba Cissé boobu moo ko ci jàppale woon, ñu waxtaan fexe ñu àtte Ousmane par contumace. Waaye léegi tey wax dëgg Yàlla, Madiambal daa tari liñ ko jàngal rek, daa tari liñ ko jàngal képp. Konaa la xawma daw na fi moom moo avant muy daw, Cheikh Mahi Cissé la laay fal.
Konaa wax nga dëgg sama.
Cheikh Mahi Cissé la laay fal.
Ahmed Cheikh Mahi Cissé men
Kona mbër la woon.
Waaw.
la Kona laay fal xalif général wax ko lu ko
Xalif général. Ana ko
Kona mi ngi États-Unis.
neex pare ni few daw.
dootu fi ñëwati.
Kona waaw bu duggee de xam naa ni ñoom ba ñoom Zeyna jàpp ko.
Man lay njëkk amal problème kay. Man kañ man waaw manoon
Yow mii di
Lool
naa wax tarixa boobu lu ne. Du ma ci àddu waaye bàyyi maaxi lu ko waaye wax jot sama jikko.
bu ñëwee kon dangay ànd ak Zeyna.
Loolu xaw ma lu ma def ba yëguma ko.
Kona Cheikh Mahi Cissé la xëy laay fal ko toog.
te Kona ab mbër la woon de.
Kona mbër wala rappeur?
Ñaata victoire la am?
Est-ce que am na victoire?
Non, góoma ne daan na kenn nag.
Kona invité woon naa ko, mosoon naa ko invité ci benn plateau.
Baadu mooy ñi nga xam ne kuy lim seeni victoire tudd ko.
Kuy lum seen victoire.
Mosoon naa ko invité benn plateau mu nekk mbër.
Tudd ko. Xam nga am na mbër
Gars yi jàppee ko meilleur chroniqueur. Meilleur chroniqueur jàppee woon nañ ko fi Kona.
xam nga am na mbër yoo xam ne maanaam seen palmarès ci ñeneen ñi nga koy déggee. Mooy bi maanaa Matar mooy toog naan xam ngeen Ameth Ndoye duma naa ko daan, Babacar Diaw xam ngeen Ameth Ndoye duma naa ko daan. Maanaam bu ñeneen ñi lim seeni palmarès ci ngay xam Ameth Ndoye mbër la woon, parce que ñëpp bu ñuy lim ñu daan limaale ko ci.
Ah, waaw, ci moom la gone yi jàngee daal.
Mooy genre Kona googu. Xanaa xamoo mbëru projet yi ñëpp bañ duggee ci projet bi daanu rek.
Nga dëgg nag.
Ana Boy Naar, ana Tafa mbër sama xarit bi ndeysaan. Tafa mbër ak maa ko bëggoon nag.
Tawa temps nag génn di leen attaqué rek.
Bi muy wax loolu dafa fees ndeysaan. Am naa ci part de responsabilité nag, parce que waaw am na ay moment ma hésité, ma bëgg koo waxtaan ak moom pour mu génn ci li mu nekk, mais ba si yàgg sama xel yedd ma ne ma tem nga wax ak moom.
Mu génn wax ko ci mbedd mi.
Waaw, wala mu ne yow da nga far, wala mu tontoo la ni waa Pastef di tontoo nit ñi, traité la yenn affaires yi nga am ci loolu naqari.
Du ci yam mais day génn toog ci plateau yi ni di woon
Waaw ba voilà, bàyyil ma maandu daal. Mais bëggoon naa ko wax ne Ousmane dafa am carrière, nga am sa carrière, gérer sa carrière. Yow booy bëre ji la ma ko bëggoon a wax yépp, après moom ci interview mi la koy doog a comprendre. Maanaam li mu bëggoon a wax, lu ma ko bëggoon xamal ne yow booy bëre ji ngem boo parcelle war a dem, autorité bi bokk APR, bi bokk Taxawu Sénégal, bi bokk Pastef, ñëpp ci war a dugal seen doole ndax mbëru parcelle nga.
Dëgg la.
Waaye autorité APR bi nekk parcelle boo ko wanee ne yow sàcc nga comme yi gars yi wax nga koy wax en tant que mbër, mais booy bëree ji dalay seetaan.
Waaw.
Après nag benn ndimbal ngay am, bu la dimbaliwul nga yàqu. Li tax mu yàqu mooy benn ndimbal la am, mooy waa Pastef. Ah, fa nga bokk, nit ñi fa lañ la boole, dañuy toog seetaan la.
moom dernier combat am sax wax na ko nee na gars yi dañ koo si randu.
Waaye plateau làmb lañ fi amee wala plateau.
Non, xam nga dafa am solo ndax li ñu li kii wax ba dugg ci mbër moom.
Ah Matar ku fi tudd waxi Kona.
Léegi and ma tëj parenthèse bi kon.
Ah,
Tëjal parenthèse boobu.
Ana si sëll bu ndaw, waaw, ana mu
Ama Baldé sa liggéey moom daaw na.
waaw mbëru projet yi. Gis nga àdduna te loolu ñii béy wéy na mbuus. Bintu waaw, bu la kenn jaral ci àdduna, kenn laa wax.
Sël bu ndaw ngay wax Matar yow Ameth Ndoye.
Limousine moom xanaa avant muy dugg ci projet bi bàyyi na bëri.
Waaw, limousine, waaw, je pense limousine garde corps waaja.
Ah moom mi moom gaalu koor la.
Bu la kenn jaral ci àdduna sa carrière bi, say moroom, sa carrière bi, say moroom ya nga bokkaloon classe dugg primaire CI, ñi tànn nañ beneen yoon raw la, am ñu tànn beneen yoon nga raw leen. Ñi tànn beneen yoon ba raw la, ñooñ da nga leen a war a teg bët. Li nga perte ci temps, perte ko ci énergie ba yegg si fii tey, war koo continuer romb fii dem feneen. Bu la ko Ousmane Sonko jaral, bu la ko Macky Sall jaral, bu la ko dara, parce que au finish la waa milliards yi dëgg la am du dëgg, dañ ma cee tudd.
Déedéet.
Xam nga lu tax tudd ñu ma ci? Waa du ma seen doom. Waa lu tax man milliards yi duñ ma ci tudd, ma war a léegi bu ñaq jotee ma war leen a ñaqal, man war leen a jox sama carrière man, bu financement yi génnee ak joxe marché yi ñu jox seeni mbokk ak seeni doom. Waa nit ñi duñu yeew. Ku ci jël sa carrière jox ko politicien, politicien bi jël ko jox ko doomam.
Dëgg nga fi wax.
Li ngay wax ni maam sama xel dafa dem ci démb sama benn waay lu ma partage dugal naa ko ci sax. Mu bind: un idiot est un idiot, deux idiots sont deux idiots, mais 10 000 idiots sont un parti politique.
Waaw, lay wax na dëgg,
Jërëjëf. Ameth Ndoye, ñu ñëw ci l'affaire Madiambal Diagne.
Da koo dugal daan may mentionné.
lay wax na dëgg. Loolu envoyé ma ko.
Ñu ñëw ci l'affaire Madiambal Diagne.
Waaw,
Madiambal Diagne lancé nañ ko un mandat d'arrêt international. Pôle judiciaire financier ñoom ñoo ko daal di activé, jox ko Interpol bi pour fu ñu ko fekk rek daal di koy jébbal fi nga xamante ni rek moom mooy suñu justice su réew. Moom nag àdduna ci nee na balaa ñuy exécuter mandat d'arrêt bi dina ñëw fi nga xam ne moom mooy Sénégal wuy si justice bu réewam. Mais dawu Madiambal Diagne bi boobu moom la waa Pastef ñenn ñi, comme ni ko Matar souligné sànq, di traité comme un lâche, parce que nag jàpp nañ ni waru woon daw di fi bàyyi njabootam ginnaaw.
man gëw ma ne dafa daw, Jàpp ma ko, yaakaaruma ko.
Ah, fu mu jaar kon moom?
Waa, xaaral ma ñëw.
Vas-y.
Te yaakaar bi ma am mooy Madiambal dina ñëwaat ci réew mi le plus rapidement possible. Fii nag laa ko teg. Man bëriwuma lu may wax di wax ci waxu waaso, mais lébu dafa am lu mu baaxoo. Lébu mën naa kafe lépp, waaye du fooyee njabootam.
Madiambal lébu la.
Waaw, yàqi baaba Jaañ naar.
Ah, wax nga dëgg, si foofu la bokk.
Lébu biir la. Donc foofu laa teg ne dina ñëwaat jël si njabootam, même bu dul affaire justice ak nangam, il va venir pour sauver sa famille. Loolu daf ma wóor man ci lébu, loolu daf ma leer. Léegi nag beneen bi mooy, Fatima, booy daw il faut ñu dàq ji la. Maanaam Matar, il faut nit ñi xam luy définition daw. Daw, il faut ñu dàq ji la, il faut ñu dàq ji la. Waa ku koy dàq ji? Je vous rappelle, moo tax man su may wax damay bëgg mu leer, moo tax may bëgg di teey ci information. Jusqu'ici laa wax, jusqu'ici, au moment où je vous parle, fii ci Actimedia SN, amul benn notification officielle bu Madiambal Diagne jot ci ne yoon da ko soxla, amul.
Mais jot na convocation.
Làmmiñu daaru di jot notification mu suba day wuyu ji.
Ku muy wuyu ji baat saagaam yaa tax.
En tout cas daal day wuyu ji de.
Mais jot na convocation.
Yaa may dégg.
Waaw, jotul notification interdiction de sortie du territoire, mais jot na convocation bu mu décerné wul deux fois.
Waaw, léegi déglu ma wax la.
Vas-y.
Madiambal Diagne dafa dem aéroport di waaj a jénn. Comme ni nga ko waxee, jotul notification, mais commissaire bi jot na ordre pour que Madiambal bañ a jénn. Ma lay fàttali ne boo jotee ordre pour téye un citoyen, un passager, li ngay njëkk a def mooy jël passeport am, woo ko ci bureau bi, informer ko. Mën nga ko fa téye jusqu'à nouvel ordre, wala mën nga ko libérer, téye passeport am. Ça se passe comme ça. Comme mën nga ko libérer, libérer ko passeport am. Mais loolu lépp ordre ngay jot, ordre ngay jot. Waa léegi Madiambal Diagne, parce que dafa am lu ma bëgg a attirer sa attention. Kan moo joxe ordre ñu remettre ko passeport am? Loolu duñ ko lijjanti. Kan la? C'est qui? Xam nga, y a une question bu benn journaliste posé question naan bu ngeen demee ba nar a jaaxle, il faut demander à Ousmane Sonko fan la Madiambal Diagne jaar ba dem. Loolu benn la. Beneen bi mooy.
Yow loo jàpp ni moo tax mu wax loolu?
Ah?
Am li nga wax ni maam c'est côté quoi.
Waaw, non, xam nga nit ñi dañuy topp mbamb meeg riir mi. Madiambal Diagne fenn la defee jeu. Il a été très malin que pour ñoom balaa ñuy organiser wu pour tëjal ko frontières yi, bu mu dellu si Dakar, parce que bu ñu la teree, ils vont croire que ne da ngay ñibbi sa kër. De là-bas la départ dem Gambie.
Je sais.
Une fois là-bas, atterrirul directement Paris, parce que bu wàccee foofu ci aéroport ba, notification mën na faa am, ñu indil ko problème. Mu dem Maroc. À partir de Maroc mu départ dem Paris pour tuur leen lëndëm. Maintenant ci biñ koy wax ne manoo dem ba koy remettre passeport am, lañ ko wax ne demain midi da ngaa war a wuyu ci. Non seulement justice, administration du ay wax, bu ñu lay notifier convocation, c'est elle est écrite.
Ça c'est vrai.
Donc di ku ko ne ay wax la, c'est pas réel, kenn convoqué wu ko. Maintenant le lendemain bi ñu koy yóbbul convocation bi, fekk ñu ko fa. Léegi ban moment lañ ko jox convocation? Ku ko convoqué? Madiambal ba fii may wax ak yow jotul convocation. Donc ku koy dàqi? Dafa décider woon dem aéroport pour dem jëli ces documents yi koy permettre bés buñ ko woowee mu mën a dem défendre boppam, parce que comme rapport bi génn na, rumeur yaa ngi daw, mu dem jëli ji ay documents am, ay facture am, lépp yi nga xam ne mu ngi ko bàyyi ci bureau Paris. Bi muy dem ñu tere ko, mu xam ne malgré tere nañ ko, su jëliwul documents yi bañ jàpp ko, mënatul am lay. Naa mës a gis ab prisonnier bu ñu jàpp mu naan waa léegi bàyyi leen ma, samay documents ngi Paris, ma dem jëli ko. Non, looloo tax mu ne il faut mu dem préparer défense am. Pour ñëw préparer défense bi du leen la, c'est pour rassembler ses informations, ses preuves, ses documents, pour ñëw daal di koy jébbal ay avocat am, pour buñ ko wooyee mu mën a am lu mu layoo ci. Maintenant mandat d'arrêt international mën naa def 3 ans doo ko jël forme. Le temps France di woote fii, di xam lu xew, di def ay enquête, di def nangam. Parce que
Comme Doro Gueye depuis lors ma nga fa.
Waaw, doone waa ji jàppal ma ko rek mu jàpp indi de.
Si si.
Te xamul lu tax mu war koo jàpp indi, ndax raison yi valable na wala valable. D'autant plus que c'est des gens yoo xamante ne ni bañ dalee am visa France, c'est depuis belle lurette. Du ñu xëy bés rek ne leen dañ leen di jàpp patam patamee indi. Ba pare du affaire bu ndaw. Waaw, nañ ko bàyyi xel, du affaire de milliard nag, benn milliard la tamit. Nañ bàyyi yokk yi. Chantier yi inachevé la wala da koo tabaxul. En tout cas yenn yi inauguré nañ ko. Bi ci mujj moom mooy palais de la justice bële ca Saint-Louis par le ministre de l'intérieur Tine. Loolu ci projet bii ñuy jàppee Madiambal Diagne ci la bokk. Leneen li mooy ki taxaw ne Ousmane Sonko milliardaire la, fu ñu ma woo ma justifier ko. Xam nga ki xam ba xam sa alal la mu xam bari na. Nañ moytu Madiambal Diagne. Ki jénne Adji Sarr fii te nëbbatul ne maa ko jénne, xanaa mën naa jénne boppam.
Génne na boppam ba dem.
Ki ko rawale xanaa mën naa rawale boppam. Waaye li tax mu sañ koo rawale, toogaat ngeen yor nguur mu ne maa ko rawale te dara fekk ko ci. Ñuy xiiru nañ bàyyi xiiru bi te wax ki war a xiiru li xew mu wax leen ko.
Ñu koy lu xew xamuñu ko, xam ne boo xamee dañu ko wax.
Non, ki xam na wax gars yi. Bàyyi li ñuy def.
Kan moo xam? Kan moo xam?
Ndey mbili ji qui est au centre de tout ça, kan la? Du Ousmane.
Waaw.
Na nandal nante yi sonn nañ de.
Mais Ousmane dans tout ça.
C'est que gars yi ñoo bintu, gars yi xam nga lu ñu war a bàyyi di xeex xeex bu ñu xamul nu xeex bi demee. Man maa dul ñëw di xeexal ma fekk Matar ak Babacar di xeex, ma ñëw rek di dóorle ba Matar te xaw ma lu xeex bi démarré.
Boobu dóor
Maanaam sénégalais yi ñoo war a bàyyi fekk ay ponkal yuy xeex, xamuñu nu xeex bi xeexoo, ñu dugg ci xeex bi.
Comprendre.
Li ñu naan ay milliardaires yuy xeex, yoonu pauvre nekku ci. C'est-à-dire xeex lii gars yi di xeex, homme d'état yi ci kaw, sénégalais yi nañ bàyyi di ci deew ak di ci gaañoo, di ci taal yëfi jàmbur ak di ci sonn ak di mujjeewaat nii. Démb damaa gis benn vidéo, booy bi naan Ousmane xamal ne fi nga nekk ñoo la fa teg. Ma ne ko naxi Ousmane yi mu leen nax moo ko fa teg, yow tegoo ko fa de, yow dañ laa nax di, yow ku ñu nax àndoog sa xel koy foo mën a teg nit.
Mais Ameth, da nga wax lu garaaw ni nga ne xeexu milliardaires yi, ñun pauvres yi nañ ci maandu.
Waaw, war nañ cee maandu.
Léegi Ousmane Sonko dans tout ça, ci fuite Madiambal Diagne ak yi am yëpp, loolu laa bëgg nga.
Non, xam nga Bintu, dafa am yu bari yoo xam ne mënuma ci sori pour la bonne et simple raison du ma homme d'état, mais am na yoo xamante ne nii Madiambal Diagne sax wala Ousmane Sonko bu ñu toogoon fi àdduna ak li ci biir duñ ko wax. Donc man du man maa koy wax, mais sañ naa wax sénégalais ñu bukki seen bët te lu bari ñu noppi ci. Wax naa la fii mbiru Adji Sarr Ousmane Sonko du mës a leer, en tout cas du ñii ñoo koy leeral. Wax naa la fii li xew ci événement mars yi duñu mës a abroger la loi àtte ko mu leer, duñ ko mës a def. Mais maa lay xamal ne li jénne Adji Sarr, jox ko passeport, jox ko lépp, mën koo jénne fii yóbbu ko ba Paris te dara xewul, waxtaan wu rëy la te ñoom ponkal yee ko séqoon, ku ne accepté ci li nga ciy accepté, te loolu duñ leen ci mës a wax lu leer. Beneen bi may mujjee, Pierre Goudiaby Atepa. Sénégalais yi mës nañoo toog demandé lu tax Pierre Goudiaby Atepa di xaritu Macky Sall, di xaritu Ousmane Sonko, te Macky Sall ak Ousmane Sonko doon reyante.
Mais est-ce que du nekk architecte?
Yow ay architecte nga gis ni.
Mu liggéey ak moom peut-être, man noonu laa ko jàngatee man.
Lan la liggéey ak Macky Sall? Da pratiquement liggéey mam Wade la gën a liggéeyal. Da doon fréquenté Macky Sall, di fréquenté Ousmane Sonko. Lu tax léegi man may gis waa ji xaritoog Ousmane Sonko, gën maa jege Ousmane Sonko? Man sama kër dong laay toog ci live laay gis Ousmane Sonko wala mu romb ma ci mbedd mi, tàllal ma loxo, yéeg ci 4x4. Kooku di ci am ci ay milliards, nekk milliardaire, rayantewul ak Macky Sall ci problème Ousmane Sonko ak Macky Sall. Ma ci rayanteeg mbokki Macky Sall ak ñi ma dëkkal ci koñ bi ndax Ousmane Sonko. Ousmane Sonko rayantewul ak Amadou Ba, bu ñu tasee nuyonte ku nag kii naan ko may booy namm naa la, ñuy reetaan. Man may rayanteeg booy Pastef bi ci koñ bi parce que damaa bëgg Amadou Ba, kon man maay dof. Léegi lu tax nit ñi ne duñ nitee? Ah, gars yi di mayante jabar, di demante dëj, di waxtaan, di bindante. Waaw, bu politique jotee ñu campagne waxante.
Di dugg benn kër, ku nekk takk fa jabaram.
Waaw.
Dugg benn kër, ma takk nga takk.
Waaw.
Ahmed lu mu wax Matar, ban jàng nga ci gis, ban nga ko dina wax ci daal moom nag moom. Xam nga lépp dañuy wax ci pénc.
Man waa Ahmed ko dee waxam ba pare. Ahmed yónnee naa la livre Macky Sall bi, dégg nga.
Merci beaucoup.
Ahmed ko dee waxam.
Kon xeexu milliardaire yoon pauvre
Man ko yow di nga wax Ahmed ko ne waxam ba pare nga ma ne ko nii la waaye ma dégg ko, ma laaj ko, man ko Ahmed li ngay wax nii maanaam da nga ko dafa technique. Parce que Ahmed dama wax tudd Madiambal, tudd Ousmane.
Waaw.
Moo tax ma doon leerlu maanaam lan moo dox entre Ousmane ak Madiambal. Parce que Ahmed daa mel ni daa am lu mu xam ñun luñ xam. Léegi nag man loolaa doon laaj Ahmed nag.
Pare naa.
Waaw, Ahmed day wax ak assurance.
Homme d'état la, du wax yëpp yenn ci penc, mais wax ji nag bu dofee nopp yo koy déglu war a wér. Man fi ma toog nii rek.
Man moom su ma paree li nga xam wax ma ko su ma toogee.
Man sib naa, man sib naa, man sib naa fi Ahmed di waxee.
Ahmed, man boo paree déema li nga xam.
Xaw ma dara.
Yow bàyyi ma.
Ah, Yàlla baax.
Bàyyi ma, am na loo xam ne xam.
Ahmed Ndoye, fu ñuy tëjee moom mooy déguerpissement bi nga xamante ni ministre de l'Intérieur depuis mu toogee ba tey wala depuis mu jëlee fonction ci tànk yooyu la nekk ginnaaw bi mu demee.